Incompréhension yu bari. Ne sëñ Maodo Malick am na solution yi de. Du jël nag téléphone di woo kenn, du dem di seeti kenn, seeti leen ko. Ne da koo jàng, donn ko, mën ko, xam ko, xam ni réew mi di doxe. Ne loolu wóor na ma man mii Youssou Ndour. Ne kon si Malick lépp mat na. Ne sëñ bi wax naa ak moom, man téléphone wax naa ak moom, xam naa fi ko yëf yi ñu dal, mais xam naa fi mu ko toll. Du taalibe ga rek de, ne du taalibe Mamadou Mbaye gi rek de, waaye comportement yi la. Ne sëriñ bi lu setul ne du ko bëgg, du ko xool, waaye ne suñuy comportement lay xool. Kon nag si Malick waroo foo nekk sax ñuy jël kàddu. Ne ñu ngi lay gërëm di la sant ak délégation bi nga àndal. Ne sànq bi ñuy tàmbali dama ne yow sama gaay yi jël leen bic ak feuille ngeen di bind, koo leen gis xàmmee ko, bind leen ko, ñu tudd ko. Nee nag loolu mataluñ ko. Nee nag sant Yàlla rek. Nee mbooloo mee bari. Nee ku lu limul nee nga jéggal ñu. Nee gis nañu ñëpp. Nee bëggoon nañu nag képp ku fi teew depuis àllarba ba tey ñu tudd la. Ne suñu xam-xam sorewul trop de, waaye ne lu mel nii su amee ne day régler lu bare bare. Loolu ci suñu culture baax baaxu Sénégal la. Kon ku ñëw rek ne na nga ko gis, xàmmee ko, yoreel ko. Ndax nag ne yëf yi dañuy yoralante rek nag. Fa ñu jógee ne foofa rek la ñuy dellu.
Bu dul yow.
Mais bu dul yow di sa morom, bu dul tey di ëllëg. Ne su jógee ci loolu ne mi ngi gërëm suñu mag, suñu kilifa, ne Alaaji Mbay mi toog. Ne naa ngi gërëm di sant suñu mag ji toog di Alaaji Mbay. Ne mat na ko. Ne li mu nu wax la ñuy def, fi ngay xool foofu la ñuy xool. Ne li nga ñu sant moom la ñuy def. Ne kon suñu xel dal na. Ne yéen bi woyof na. Ne ñun nag ne waruñu def lu dul ne sant Yàlla. Ne waruñu def lu dul sant Yàlla. Ne moom mi ngi fàttaliku bi ñu gënee nekk ndaw. Ne mi ngi dëkk ci corniche bi di seen géej gi. Sama xel li ci nekkoon maag samay morom mooy jël gaalu Massalia dem Europe. Massalia gaal bu yàgg la woon bu fi amoon. Nee na looloo nekkoon sama xel. Dégg ngeen loolu. Nee na bi muy doon xale ne dëkk ci corniche bi, ne bu taxawee gis géej gi moom ak ay génération, ne dañ doon xalaat jël gaalu Massalia. Bu ngeen déggee gaalu Massalia nag du gaal yii, gaal la woon bu fi newoon bu yàgg. Waaw, voilà, non daan dem Marseille, mag ñu bari ci lañ demoon, ci lañ tukki, danaan romb ci géej gi ci guddi gi ak lumière yi muy tàkk nga koy gis. Ndeke yoo Youssou xelam ci la nekkoon, danaan gaa yaa ngay dem ñun ñëpp Massalia ndeysaan. Mais li tax ñu war a sant Yàlla tey jii.
Foofu ñuy wax.
Ne foofa ñuy wax.
Foofu ñu daan gént.
Fa ñu daan gént naan fa lañ bëgg a dem.
Dañuy woo ñu leen amuñu
Dañuy woo naan ñu dañ leen a soxla, ñu naan leen day amuñu jot, dañoo chargé. Kon nag ne sant Yàlla.
Super Étoile.
Ne mbirum Super Étoile.
Du neenu neen.
Ne du neenu neen mbirum Super Étoile.
Xam naa li ma wax.
Ne Youssou ne man xam naa li ma wax de. Ne wax ci sa bopp nag dafa metti de, dafa metti lool, surtout bu ñu la yaree ci humilité, daanaka ci discrétion.
Suñu wax barewul.
Ne suñu wax bariwul de. Ne noonu lan nu yare. Ne bàkkuwuñu de, duñ ko def mukk. Waaye ne mbirum Super Étoile ëpp na. Nee na 12 nit wala 14 nit yi ngeen di gis ci kaw scène bi, ne ëpp na loolu, ne du loolu rek de. Ne ay téeméeri téeméeri nit la, ne yu nekk ci ginnaaw te kenn du leen gis. Ne ay conseillers yoo xamante ni bii sañuma jël décision te tooguma ak ñoom. Ne moomul Super Étoile, ne moo ko jiite rek. Ne kon nag sant nañ Yàlla bu baax. Ne lépp lu ñu def rek, ne ndimbalu suñu borom la. Lépp lu ñu seen rek, ne xam na ne lee ñu seen ñun jombuñu ñun. Kon li muy wax,
Ci membre yooyu.
Képp koo gis ci membre yooyu muy wax léegi, bu doon wax, ne lii ma wax rek lay wax, ne ñoom ñëpp nag maa yore seen kàddu. Ne ñi nga xam ne kenn du leen gis, ne kenn rek lay sempi, muy Cheikh Ahmed Tidiane Seck mii toog. Ne nga xam ne mbir mi weesu na Super Étoile, moom ay action weesu na Super Étoile, moom ay action ci culture sénégalaise, ne foofu lañ ko mën a xaymaa. Ne Cheikh, à travers sa jëmm ji, ñu ngi remercier les invisibles Super Étoile. Daanaka ni mu leen ko bëgg a expliquer, lii mu yor muy kuréelu Super Étoile, nee na ay téeméeri téeméeri nit ñoo ne ci ginnaaw, kenn ku ne di def li ngay def ba samedi jot, 12 yooyu yéeg wane ko wàcc, bu dimanche ñu koy noppul. Ne moo tax mu ne jëf ji du neenu neen. Ne li ñu yéene nag, ne bi ñuy dalee suñu kaw nag, ginnaaw bi ñuy dalee suñu kaw, mooy def ba nga xamante ni volonté moom ki dem muy Mamadou Mbaye di Jibi Mbaye, ne ñu matale nag volonté am. Di ñaan nag sëriñ bi, di ñaan nag Yàlla, Yàlla dooleel ñu ba li nekk volonté am mu bëgg ko xam ko, ne participer ci lu rëy rëy rëy. Pour un terme de pourcentage, contribution Jibi bari na de, mais xam ne ci dara de. Est-ce que ñun, ne bu ñu dëjee ba pare bëgg a jógaat ñun Super Étoile, ndax nee na est-ce que danañ ko mën ndax Jibi, ndax l'absence de Jibi? Waaye nag ne suñu borom a ngi fi de, ne volonté mi ngi fi de, ak ñaan, surtout ñaan, surtout ñaan. Ne kon sang bu tedd bi, ne dama bëggoon profité rek ci occasion bi ak sama mag Alaaji moo ko maye, ne ma gërëm soxna yi, ne njaboot gi, ne dëkkandoo yi, am di jàmm yi, ne xarit yi, ñi nga xamee ne sax seen yoon nekkul ci musique, te ñoom sax ñu am diggante ak Mamadou Mbaye Jibi. Ne ñi ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant. Ne wax yi dugg nañu de, ne lii ñu gis dalal na suñu xel de, ne defal ngeen ñu, ne alhamdulilah.
Ne alhamdulilah, alhamdulilah. Jërëjëf, jërëjëf si Malick. Maa ngi lay nag ñëw léegi nag jox kàddu gi te di ñaan bu waxee ba pare bu kenn waxati, moom kañ day wax rek, ñaanal ñu ñaanu xaas. Jërëjëf.